Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñun Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom salon bi ñu tuumalee Ousmane Sonko, niki démb la ko doyen des juges woolu woon ngir nag daal di koy déglu ci ak xóotal. Moom Ndeye Khady Ndiaye dafa xëy suba cuy daal di génne këram wuti tribunalum Ndakaaru. 10 heures la jàkkaarloo ak doyen des juges. Doyen des juges di ko laaj muy tontu 10 heures ba 18 heures, maanaam lu toll si 8 waxtu yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye jàkkaarloo na ak doyen des juges. Laaj bu ñu ko laaj mu daal di si tontu ci mbir mi nga xam ne moom la ñu tuumal Ousmane Sonko, mooy mbiri Adji Sarr yi. Journal bi nee na ki nga xam ne mooy jëkkëram moom tim démb la ñu ko waroon a déglu, waaye nag mbir ma dañu ko fomm. Yéen kaay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naa ñu Ndeye Khady Ndiaye ni ki démb ba mu jàkkaarloo ak doyen des juges daan nay seddal Ousmane Sonko ba mu set wecce. Moom Ndeye Khady Ndiaye tudd na ay kilifa ci réew mi, ay kilifa yoo xam ne ñoo ko doon wax naan ko nañu la jox xaalis ngir na nga daal di soppar ñi li nga xam ne maanaam moom nga waxoon, maanaam nañ la jox xaalis daal nga tuumaal Ousmane Sonko. Waaye nag moom Ndeye Khady Ndiaye nee na loolee daf koo lankoon ba tëdd sa naaj wa. Journal bi nee na li nga xam ne daal moom la waxoon ca gendarmerie section de recherche amul lenn loo xam ne daan na ko ñuy soppar ñi. Yéen a kaay gi de Les Échos moo xëy di ñu ko xibaar, Libération moom tim di ko dëggal. Yéen a kaay gi de La Soleil daal di wax ci BRT bi, maanaam liggéey yi dina daal di jeex ci weeru décembre atum 2022. Lan moo tax nag état bu Sénégal jël ko jox ko groupe Meridiam? Loolee maanaam leeral nañ ko ci biir journal bi de La Soleil. Yéen a kaay gi de L'As, njiitu réew mi di président Macky Sall nee na njëg yu yokk yi guerre Ukraine bi moo ko waral. Maanaam Macky Sall daal njëg yi nga xam ne yokk na ba maara day taali ci réew mi, Macky Sall nee na guerre bi nga xam ne moo am Ukraine ak Russie moo waral njëg yokk. Yéen kaay gi de La Soleil, moom borom réew mi nee na nag jamono ji maanaam jàmp na lool ngir nag réew yi nga xam ne daal ñëw riche ba jéggi tayu daal di nag dimbale Afrique, te ñi nga xam ne ñooy waa Banque mondiale dawal yërmande ngir nag askan wi nga xam ne ñoo sonn ba maara day taali ci déndu Afrique mën a génn nag ci crise bi. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na ñi nga xam ne ñooy société civile bi tey ji danañu daal di amal nag doxum ñaxtu ngir nag lànk ba tëdd sa naaj wa lu jëm ci wàllum parrainage bi. Yéen kaay gi di Source A nee na boo moytuwulee tey ji maanaam jàppante dina am. Yéen kaay gi di Direct News xëy di ñu xibaar naan ñu Omar Gueye mi fi nekkoon maire bu Sangalkam, docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne jàppoon na ne moo gagné ville bu Pikine, ak nag Ismaïla Madior Fall nee ma sëtënge, ñett ñi maanaam dañu nag defoon ab recours dem ca cour d'appel bu Ndakaaru ngir nag clamé ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn. Waaye nag seen clamé boobee nag maanaam antu la, ndax dañ leen koo gàntal la. Yéen kaay gi de La Tribune nee na jigéen ñi nga xam ne ñoo handicapé, jigéen ñi amee laago nag, ñoom nee nañu maanaam élection législative yi bu ñu leen investirul ñoom jigéen ñi ngir nag ñu jéem a nekk député, maanaam dañuy boycotter li nga xam ne mooy élection yi. Jigéen ñi handicapé ñoom nee nañu ñoom ci réew mi lañ bokk, te nag buñ bokkee ci réew mi dañu leen a war a nag boole fa ñuy kaasale waa réew mi, nee ma Assemblée nationale. Moo tax daal en tout cas femme handicapée yi ñoom nee nañ bu ñu leen investirul ci liste législative yi ñoom dañ koy boycotter. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu Aïssatou Seydi mi nga xam ne ay jamono moo fi nekkoon nag jaburu Diop Iseg, moom ma nga ca kasu ba. Journal bi ne na la ko waral mooy dañu koy tuumaal ne dafa def ay njuuj njaaj, ay léexóora ci nag kër goo xam ne daal Diop Iseg moo ko moom, kër ga nekk ca Sacré-Cœur. Yéen kaay gi di Bés bi xëy di ñu xibaar naan ñu nag ñi nga xam ne ñooy armée bu Sénégal, mbooleem base rebelle yi nga xam ne Salif Sadio moo ko ngar daajo woon, armée bi nag nangu na ko, toll na si 8 ci ay base rebelle. Yéen kaay gi de La Témoin nee na armée bi dafa raatale mbooleem fi nga xam ne Salif Sadio ma nga foona. Am na nag benn soldat boo xam ne rayaat nañu ko, waaye nag bëri na ay rebelle yoo xam ne faat nañu leen. Journal bi di Enquête nee na braquage daan nay am ci diggante Marsassoum ak Badiouréh. Yéen kaay gi nee na ci route nationale numéro 4 bi ay samba boy yoo xam ne ay armes yu garaaw a garaaw yu doy waar la ñu yoroon. Yéen kaay gi nee na nag kilifa bu Y'en a marre ak jabarama si ñi ñu karoon sa la ñu bokk. Yéen kaay gi di Enquête nee na en tout cas mbirum bandi mi, mbirum Samba Surabali bi, braquage bi daan nay commencé waata. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy di ñu xibaar mbir mu doy waar a doy waar moo xam ne nag atte nañ ko démb ca tribunalum Dakar, ndax dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa amoon jëkkëra, jëkkëram nag dem tukki, dem bitim réew, yàgg fa lool, def na fa 5 at. Waaye nag diggante boobee yépp nag ma ngi àndoon ak beneen xale bu góor a doon sim nag ma ni ngàññam. Journal bi ni na la nga xam ne nag moo ci doy waar mooy moom xale bu jigéen boobee nag rakku jëkkëram bu jigéen, jëkkëram moo ko doon tëddee. Mbir mu compliqué mu doy waar a doy waar la. Waaye nag moom xale bu jigéen bii nga xamante ni jëkkëram dafa tukki woon nag muy mooy ci ginnaawam, bi mu déggee ñu ne jëkkëram nag ma ngi ñëw, dafa jógee Yëmbal gi nga xam ne fi la nekkoon ci Dakar, daal di nag daw Touba. Ba demee nag ba mbir mi nag daal di siiw lool, mu jël mbir mi yóbbu ko fa mbaxana doonee benn, ne dañ koo jox loo xam ne nag dafa tàggoo woon ak sagoma. Yéene kaay gi nee na mbir mi nag tribunal la teere ji, 29 fan lañ leen di létt wala nag ñu daal leen di firé. Yéene kaay gi nee na mbooleem li nga xam ne defoon nañ ko ci ay rapport sexuel, maanaam bi ñu doon ànd, loolee lépp dañu ko filmé woon. Yéene kaay gi de La Tribune nee na Forum mondial de l'eau ñoo ngi koy amal nag ci diwaanu Ndakaaru. Waaye nag jamono jooje askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci Sénégal sonn nañ ba maara day taale ci ñàkk ndox gi nga xam ne moo am ci réew mi. Te nag liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk seen o ñoom te mer nañu ba maara day taale, ndax nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Journal bii de La Tribune xëy nag samp ab laaj.
Nee na Forum mondial de l'eau bi nga xam ne moom la ñu amal ci diwaanu Ndakaaru, ndax nag maanaam mën naa indi solution ci jafe-jafe ndox yi nga xam ne moo am ci réew mi. Yéen kaay gii de la sa xëy dañu xibaar naan ñu Sénégal moom, Sénégal lan la mënal boppam? Yéen kaay gi nee na lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi, nee ma médicament yi lu toll ci 95% bitim réew lay jóge, maanaam 100 boo jël 95 yëpp ci ay garab bitim réew lay jóge. Maanaam Sénégal moom amul indépendance ci lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi. Yéen kaay gi de l'Observateur nee na état bu Sénégal ma ngi jaay terrain yi nga xam ne moo nekk aéroport Léopold Sédar Senghor. État bu Sénégal njaay mi nga xam ne commencé na ko, encaissé gu na lu toll ci 26 milliards. Yéen kaay gi di sunu lamb ñu fekk fa Bombardier, nee na bu jàppee Eumeu Sène dina ko duma, dina ko daan.